La des mini fours, ah, machine à café.
Si.
Machine à café, waaw.
Machine à café nga bëgg.
Jëndal yaay booy yi dara quoi.
D'accord, yow lan ngay jël? Wax ko fii, sa yaay ngi lay dégg.
Yéexee mu dugg ci loolu. Incha Allah.
Dama koy jënd, dama ne moom laa bëgg.
Non, yow yaa wax sa yaay di nga ko jëlal machine à café ak lan?
Loolu de.
Boppam la koy jëndal.
J'ai pas dit ça de.
Ok.
Waaw, dama ne fasatuma yéene.
Ay.
Fasatuma yéene. Waxuma dootuma am.
Fasatoo yéene mooy lan?
Mu clair.
Waaw.
Fasagoo yéene.
Fasatuma yéene.
C'est-à-dire?
Fasatuloo.
Ñi may déglu xam nañ ne wax.
Façon nga waaye fasatuloo.
Waaw, fasatuma yéene.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Momo. Alors ñu remercier tous nos partenaires, di leen jaajëfal bu baax a baax. Alors ñu daal di enchaîner ak actu commenté, daal di tàmbalee ak sortie bi nga xamante ne Thierno Alassane Sall amal na ko ni ki démb. Mën nañoo jàpp ne rek suite la ci jàkkaarloo bi nga xamante ne le premier ministre amaloon na ko ak ñi nga xamante ne ñoo teewal ndaw réew mi fële ci assemblée. Gannaaw loolee nag génn na, waaye joxoñ na baaraam ci nee na bor bi nga xam ne Sénégal amee na ko te atteindre na plus de 3000 milliards ci atum 2025 bi.
Momo, mbiru dette moom xam nañ ni débat la ci réew mi. Au regard de rapport bi génn ak lam ca fësal, waaye ci exercice 2025 mu wax plus de 3000 milliards boo xam te ne nguur gi leb na ko. Moom Thierno Alassane Sall xëy na alarmé wu ci pàcc boobu, lu war la.
Man moom tey xam naa ne virusu Thierno Alassane Sall bi laa xëyee.
Ah.
Waaw, xat xol bi moo tax fi mu ne explication yi nii sax dina métti si man.
Te en tasse.
Ah waaw, tey moom, mais bon.
Na mais une tassette. Attends, nga xool di mu may menacé.
Thierno Alassane.
Tu me menaces?
Mais moom bi mu génnee waxaatul si nu mu tuddati waaye fonds politique yi.
Ah si.
Wax na si.
Moom li mu wax dafa bëri sax.
Li mu wax dafa bëri, moo tax da nga am problème pour seetaan.
bëri Ay da ngay kii rek.
Yóbbu na sax vaaram.
Ay tànn rek.
Waaw, mais moom vaaram moom nag dellu si.
Wax na ne Ousmane Sonko ci boppam suñu nekkoon ci état bu normal dafa waroon rendre wala ñu démissionner ko. Dañ ko waroon démettre de ses fonctions parce que la mu wax assemblée balaa moo génn vaar yi war nañ ko lu uuteeg loolu la mu wax démb uuteeg lu tey.
C'est compliqué ah, kaaw Thierno Alassane Sall.
Pourquoi?
Cas bu compliqué la, mooy déjà li ñu fi doon waxtaanee démb te mu wax ko ci assemblée nationale.
Man moom moo yëkkati si tuuti sa micro bi comme ça dégg-dégg.
Li mu fi wax keroog te mu wax ko ca assemblée nationale.
Super.
Te la mu wax nekkul lu am comme ni ko le premier ministre waxee. Maanaam ñoom dañuy entêté wu rek ci benn opposition boo xam ne doo xam ci lan la tegu. Maanaam ñoom daal dañuy opposé wu, de toute façon dañuy opposé wu lépp lu ñu am comme argument bu ñu mën a poser pour opposer wu ci régime bi, même bu fekkee du nekk lu factuel, ñoom loolu la ñuy teg. Pour man loolu ça pose problème. Thierno Alassane Sall, wax dëgg yàlla, dama gis ne même dafa nekk di su ma mënee utiliser terme bi, di ridiculiser wu ci loo xam ne pour man jaru ko. Mooy booy critiquer da nga koy teg ci loo xamante ne lu tegu la. Et même si biir waxam da nga ciy gis yu bëri yoo xam ne mi ngi koy jéem a justifier jamono ak bi mu nekkee pouvoir. Yañ doon xew, yañ ko doon jiiñ ak waxu Farba Ngom yi nga xam ne mi ngi ko doon wax. Mi ngi ciy dellu si bay wax ne am na ñoo xam ne dañ ko bëggoon corrompre, doon ko proposer xaalis bu bëri, ba doon ko wax ne xaalis bi buñ la ko joxee, moom si boppam muy laaj xaalis bu toll nii fan nan laa koy def ak fan laay jëm ak moom. Nee na waa ji ne ko xaalis bi dañ la koy defal ci benn compte à l'extérieur, compte offshore. Kon loolu am na lu mën a nekk la. Te pourtant débat bu mel noonu posé woon na fi, naka la nangami milliard mën a nekkee ci compte. Waaye moom nee na waa ji bi nga ko bindalee xaalis bi ci mouchoir, xaw ma nag moom nu demee noonu, nee na bindal nañ ko xaalis bi ci mouchoir. Bi mu liiree loolu mu ne waa ji lii xaalis bu toll nii fan laa jëm ak moom, nan laa koy def? Xaw ma nag ku d'accord ñu corrompre loolu looy nooy laaj ci nan laa def xaalis bi. Mais en tout cas nee na loolu la ko waa ji wax. Waa ji ne ko dañ koy def compte offshore. Nee na xam na député bi nga xam ne moom moo doon créer gars yi compte yooyu noonu Singapour ak feneen ak feneen. Dellu si na ci yooyu yëpp. Mais wax dëgg yàlla, li mu wax yëpp soo ko dajalee, man ci lenn laa koy résumé, mooy koo xamante ne nii dafa bëgg a forcer benn opposition ci loo xam ne parfois du ko teg ci fait yu réel wala am benn façon opposition xat xol bu mu bëgg a teg. Parce que franchement li muy wax yëpp, wax dëgg yàlla, Du am fu mu cëslaay bu mu ko mën a teg, wax dëgg Yàlla, parce que yow man daal c'est dommage daal, homme politique yoo xam ne
N'est-il pas en train d'exercer son rôle d'opposant?
Waaw, mais
Ndax wax moo leen war bu gisee yenn yoo xamante ne yenn faay am na ci sortie bi nga xam ne le premier ministre def nañ ko wala jàkkaarloo bi ñu amoon à l'Assemblée et au sein de l'hémicycle, il n'a pas pu le faire. Bu génnee wax ci, est-ce que nekkul ci rôle opposant?
Oui, rôle opposant, d'accord, mais da ngay taxaw ci lu factuel. Mais d'habitude man dama ne la ñoom dafa mel dañu créer beneen Sénégal boo xam ne ñoom fee yi ñuy tudd mooy feewu yu mel ni si mor ya amoon nag fonds politique dafa xaram. C'est-à-dire ñoom dafa mel dañu créer seen beneen Sénégal yow boo xamante ne nii suñuy wax, yow tu as l'impression que ñoom ci beneen réew la ñuy wax, mais ju réew mi ñu nekk ñun. Mais Thierno Alassane Sall depuis quelque temps, et puis li muy wax par rapport ak loi d'amnistie bi. Mais Thierno mënul gën a gëm gars yi loi d'amnistie. Nee na nag gars yi dañoo bëgg a indi ab projet de loi boo xam ne dañ koy antidaté, comme si dañ ko préparé woon bu yàgg. Xëy na il a eu l'information que gars yi yàgg commencé woon nañ travailler si loolu, parce que le premier ministre bu taxawee daal di wax ne ci semaine yi di ñëw dinañu indi ab projet de loi pour criminaliser homosexualité, moom mu génn gannaaw gi. Donc dañuy jàpp ne premier ministre moo njëkk a am yéene bi, ndax moo ko njëkk a wax. Waaw, bu fekkee kooku moo la njëkk a wax loolu kay, da ngay jàpp ne moom moo la njëkk a sóobu ci liggéey ab projet de loi bu jëm ci loolu. Donc moom mi ngi anticiper ci loolu pour dire que gars yi bis bu ñu génnee ab projet de loi, dañ leen di gëmloo ne bu yàgg lañ ko defar, waaye dañ koy soog a defar, dañ ko antidaté. Je pense que yooyu yëpp daal mën naa ñàkk. Sénégal dafa toll ci benn tournant bu décisif boo xam ne nañu fexe nu ñu góorgóorloo ba défi yi nga xamante ne moo nekk suñu kanam ñu mën ko réussir. Il y a tellement de choses importantes yoo xam ne actuellement ñu ngi ciy jéem a góorgóorlu mu nekk ci suñu kanam, mais soo ñu bëggee delloo si ay débat wu et puis saa waay politiquement maa la ëpp nit, c'est ça le problème quoi. Li nga fi ngay teg ci sa bopp, maanaam homme politique yi parfois bu ñu def conférence de presse, constat boobu laay def mooy yow da ngay toog di wax, mais da ngay fàtte ne yow pesé woo sax 1% bu mat ci électorat wu Sénégal, te bu ñuy wax dañuy mel ni ñu posé 50%. Après yow su lu dul coow lu bëri ak conférence de presse bu bëri, woo taskatu xabaar, n'est-ce pas mami? Loolu la Xabaar, taskatu xabaar yi, mu woo leen dajale leen.
Taskatu xabaar.
Lapsus boobu nag lapsus bu xaw a reetaanlu la, mais bon.
Lapsus naqar deret.
Waaw, lapsus naqar baax, wax dëgg Yàlla, woo journaliste yi ba ñëw ba nga naan taskatu xaraam yi sawr la.
Mais Abdou Karim Xrum Xax.
Waaw.
Ci ginnaaw OTAS, ban apport la ci mën a am?
Coalition xaat xool rek.
Hmm?
Coalition xaat xool, ñoom dañoo am un problème. Man j'arrive pas à les comprendre. Man loolee sam problème, maanaam yow ngay xeex benn mbir, di xeex Macky Sall, ba yow ay nit ñëw ne la waa li ñu doon xeex noonu moom la ñu bëgg a mettre en œuvre, moom la ñu bëgg a doxal. Yow nga ne ñooñ li ñuy def baaxul, yow am problème. Yow mi yow président bu yéegee ci avion dem sax nga ne waroo yéeg ci avion bi. Mais finalement j'aime pas le Mais j'aime pas le dire, mais parfois dafay mel ni soxor gi jàpp Thierno Alassane Sall moo commencé dugg ku mel ni Karim Xrum Xax quoi.
Moom nee na il s'est battu pour ça.
Parce que soo koy déglu Karim, dañ ma baal si terme bi, mais léegi ay waxi dof rek lay wax.
D'accord, nee na le fameux programme 2050 a été généré par Chat GPT.
Wax yoo xam ne amul benn sens.
Maanaam Intelligence artificielle moo fa jaar, ndax nee na page blanche yi ñoo ci ëpp.
Intelligence.
Waa léegi cabinet bi ñu doon tudd, moom mu tudd cabinet bi, moom yàggul dara bi ñuy présenté, dama fàtte turu cabinet bi le Sieur Ndiaye nekk. Cabinet boo xam ne nee na ñoo liggéey ci vision bi ba daal di koy génne, exposé ko. C'est-à-dire en tant que nit amoo beneen critique boo war a mën a def, c'est-à-dire yow defoo critique dans le fond, fii li ngeen proposé baaxul, wala waroon leen ko woon defee nii, lii ngeen waroon def wala li ngeen waroon proposé, amoo daara loo si wax lu dul lii intelligence artificielle moo ko defar. Muy dañuy ridiculiser seen bopp rek, mais l'essentiel mooy que Sénégal actuellement liñ ci xalaat ak liñ ci fi ñu ko bëgg a jëmale, ñu jéem a gunge tey ces autorités yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu mën a réussir loolu. Yow koo xamante ne nii ab mairie bu ñu ko tegee mënoo ko gañe, nga bëgg a xañ nit ñi jàmm. Nañu may jàmm, ñu xool lu ñu avancé, réew dañu sonn.
Seulement pour yow it waxam ji mënoon naa ñàkk.